عني نفى إبليس في بحر ما ينبع.
DSTV, ñoo ngi lay ñaan nga abonné, nga bës cloche de notification. Loolu mooy tax vidéo mu dugal rek nga mën cee jot. Bu leen fàtte aimer, partager. Jaa ngeen jëf.
عني نفى إبليس في بحر ما ينبع.
Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu, mbokk yi, yéen ñi nga xam ne safoo seen mag di DSTV. Te nag ñu ngi fii ci Xelkom, macha Allah. Bu waxee Xelkom rek lépp dem ci Cheikhouna Cheikh Saliou Mbacké. Ñu ñaan Yàlla ko suñu borom yokk ay leer di taas ñu ci barkeem. Ñu taxaw ak kilifa gu mag nag, muy Serigne Fallou Gueye, di jànkatu xasaayit, dëkk fii ci Touba. Ñu dajeeg moom fii ci Xelkom. Serigne Fallou, kon da ngay daal di nuyoo rek, wax maanaam lan moo waral nga teew nii ak ni nga mel nii tey jii nii, ak diggante sa digganteeg Serigne Saliou, lan la defal jar nga dagg yitte yëpp, dagg bàyyi baas yeeg liggéey bi yëpp, ñu ba fii ci Xelkom, Sëñ Fall?
Aouzu billahi min asheytaan arrajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñoo ngi nuyu mbokk yi nuy seetaan yëpp fii ci DSTV, di la nuyu Serigne Modou, di ñaanal Cheikh Mouhamadul Mountakha Al Bachir, Yàlla sunu borom yàggal ko fi lool te mànd ko wér. Waaye DS, li nga may laaj lu ma sawar a tontu la, muy sama digganteeg Serigne Saliou. Serigne Saliou nag, sama digganteeg moom dafa nekk loo xam ne baatin la, ndax it man ci ayam ci la Yàlla dogal ci laa judd, muy 1990, te bi muy wàcc liggéey di 2007 ci laa njëkk a jàng programme boo xam ni man lañ ci joxoon ngir ma war koo jàng. Waaye Yàlla dogal ak cofeel goo xam ne am naa ko ci jëmmam ba moo ma gënal ndey, gënal ma baay. Nga xam ne Serigne Saliou amul kenn koo xam ne mën naa taxaw ci àddina koo xam ne Serigne Saliou gënalu ma la. Waaye ma ñëw nag di ko liggéeyal, ànd ceeg Serigne Cheikh Samb, sama xarit, sëñ ma dikke Guèye mii di Serigne Saliou, bokk ci fondation Sopp Serigne Saliou bi, di jàmbaar lool. Bi ñu ñëwit mu indi ay teraanga yu bari, yu baree baree bari sax indi ko. Ah, Serigne Saliou nag, bis bi tey boo ci ñëwee xam ni Serigne Saliou kat la ko, ah, Serigne Saliou maanaam la lam ne woon jox leen ma ndaw ñi ma def ci ñoom la nekkoon ci mag ñi, doon te yëllawu ma ko, waaye ma barkeeloo ko. Ku ñëw ci bisam bi xam ni Serigne Saliou Yàlla fay na ko mbooloo mi.
Dëgg la, dëgg.
Jërëjëf.
Jërëjëf Sëñ Fallou, macha Allah, ci kàddu yi am na solo. Waaye Sëñ Fallou, ñu sàkku rek maanaam nga yëkkati ay bëy lu mu gàtt gàtt it, comme jànkër ko saa yi ngoom te yaa ngi fii xel ko, waaye baat moom indaale nga ko xanaa.
Xaadatil ujuuri wal masaali bi tayyi wal des bi wa inni Serigne Saliou. Min xaadatil ujuuri wal masaali bi tayyi wal des bi wa inni Serigne Saliou. Ku fekkek ayam war na koo jaajëfal, raw caag ñun ñi gisoon Saaliwu. Da daan yërëm bëy, yërëm xar, yërëm wépp rab, du xeeb sax gunóor ti Sëriñ Saaliwu. Li lee walal baay saal fonkoon xasida rabbi bi ma yasraw ci Sëriñ Saaliwu. Jërëjëf DS, jërëjëf. Waaw, jërëjëf.
Jërëjëf Serigne Fallou, macha Allah, ñu koy sant bu baax di ko gërëm, macha Allah, fii ci Xelkom. Di leen jaajëfal bu baax a baax a baax rek, yéen ñi nga xam yéen topp seen mag bi di DSTV, la seen religion yi actualité. Macha Allah, lépp lu si ruus rek dana leen ko dégtal, incha Allah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaare, ku ci ne sa tur ak sa sant. Daa am mbégte bu baax ci Xelkom ji ni muy doxee, am nañ ci mbégte bu baax. Mu mel ni Dieng Saala TV, yow itam ñoo ngi lay siyaare bu baax, di la jox sa wàccuwaay, di la ñaanal jàmm ak tawféex. Yaa xam li ngay liggéeyal Serigne Saliou, yaa xam li nga ci bëgg, yàlla na ko suñ borom defal ci barkeb Serigne Saliou. Jàmbaar nga lool. Ñoo ngi ñaan sa site bii, ñoo ngi ciy ñaan ci barkeb Serigne Saliou, lépp loo nga xam ne ni bëgg nga ko ci, yal na kawe sa njort ci barkeb Serigne Saliou. Waaw, wax dëgg jàmbaar nga lool, taxawaay bu rafet nga am ci diine ji ak waa rafet na lool, tubaarkàlla. Ñoo ngi siyaare bu baax kiñ bi taxawal di Serigne Fallou Gueye xasaayit, di sama xarit, di borom Pastef moom itam lool, ak Serigne Cheikh Samb mi ñu àndal.
Ak Serigne Sëñ Fall nga xam ne chaque année ñoo koy ànd. Waaw, am nañ ci mbégte bu baax. Ñoo ngi ñaan ci barkeb Serigne Saliou, lépp lu fi waay def rek, suñu borom fay la aw yiw ci barke Sëñ Tuubaa xasaayiti. Am nañ mbégte bu baax. Dieng Saala TV, yow amuñu sa fay. Da ngay déplacé wu Touba ba Kajoor ngir ñëw wane si bis yu baax yu rafet yi. Kon ñoo ngi lay ñaanal yow itam sa site bii, li nga ci bëgg yal na ko suñu borom defal. Barkeb Serigne Saliou. Waaw, di wax sama gaa yëpp nag ñu abonné. Waaw, ndax Dieng Saala TV moom lu baax rek lay wane, te ko am bis boo ko woowee dina la defal sa bis ba mu rafet lool. Waaw, ñoo ngi siyaare ñëpp, bàyyiwuñ kenn. Jërë ngeen jëf.
نفى إبليس في بحر ما ينبع.
DSTV ñoo ngi lay ñaan nga abonné, nga bës cloche de notification. Loolu mooy tax vidéo mu dugal rek nga mën cee jot. Bu leen fàtte aimer, partager. Jaa ngeen jëf.
عني نفى إبليس في بحر ما ينبع.